Mu ngoog Thierno Diop, waa AFTU nee nañu ci victime yi la ñu bokk te ñoom kenn contacté wu leen de.
Waaw, démb maa la doon wax ñi nga xamante ne ñoo yoroon gérant station service yi. Maanaam essencerie yi nekk fii nii. Ñi ko yoroon ñoom ba tey ci bi mu waxtaanee ñoom dërëm bu gën a xët joxuñ leen ko. Donc waa AFTU ñu ngi wax, xam naa taximaan yi waxaguñu. Xam nga yi fi amoon moom defe naa ci réew mi yàlla bu fi xewati diggante 2021 ak 2024. Ñi ci loru en tout cas wala ñu yàqu la ci. Boo xoolee bëri na, dama koy yóbbu ba ci mag bi nekk ci kër keroog maa ngi koy wax. Bon, asma ñu sànni grenade lacrymogène, après moo andil ko ay jafe-jafe.
C'est vrai.
Donc mais surtout notre vaillante armée, notre police, notre gendarmerie, ñoom ñi nga xam ne nii, bon, démb rek def naa am na benn kilifa ci l'armée bi ci GMI bu ko doon wax effort yi nga xam ne def nañ ko ba musal Sénégal ci musiba boo xam ne bii nii naroon nañu dal. Donc xam nga man je crois que il faut revenir à la raison. Pastef dañoo tàbbi ci loo xam ne nii moom moo mus a tardel Sénégal ci li ñu jot a tardé ñun. Mooy notion de parti état. Maanaam boo faloo rek yow da ngay defe ne parti bi ak état bi benn lañ quoi. Xam nga dafay am dédoublement fonctionnel boobu entre chef d'état ak chef de parti, ba chef de parti bi sax dafay mel ni moo ëpp ci chef d'état bi. Bon, dans le cadre Diomaye xam naa Sonko sax moom moo gën a nekk ci kaw parti bi quoi. Mais en tout cas xam nga Alioune Tine bi ñuy falu rek, il alertait sur l'émergence d'un état pastéfien et malheureusement tey loolu la ñuy vivre. Ñoom lépp lu ñuy def rek pour seen intérêt politicien la, alors que grand homme d'état dëgg, c'est pas celui qui pense à la prochaine élection, c'est celui qui pense aux prochaines générations. Voilà, donc ñun Sénégal dañ ko bokk quoi, xam nga. Donc dañoo war a éviter mentalité boobu di law. Fan la ñu teg rek Mambay, ay nit ñoo xam ne goro ñu yattuñu wuy saa yow lañ doon politique rek nga war a jël xaalis jox leen, loolu fan lañ ko teg nag? Loolu kenn daf ko mësul gis ci histoire. Et j'ai l'impression que boo xoolee Ousmane Sonko bu baax da leen koy seetlu. Xam nga bëri na loo xam ne dañ ko doon promettre ñoom bi ñuy politique. Ma jël exemple homosexualité. Dañ ko doon campagne, xam nga, taxaw dóor ci. Foofu lay interpeller peuple sénégalais. Mambay ñu falu ñu leen ciy xaar, li ñu njëkk a def mooy lan? Dalal Mélenchon mu yab ñu yab goo xam ne taxaw fii di def l'apologie de l'homosexualité. Xam nga ñu tëggal leen sabar, tëggal leen Bercy ci biir législative bi mu leen arrangé, ñu ne buñ ci paree rek dañ ciy ñëwaat. Mambay ba tey ji waxuñ ci dara ba dara borom jeex. Affaire bi itam loolu la demee Mambay. Ñun ñoo bëgg amnistie bi ñu réviser ko, bu ñu fàtte loolu. Ñun sénégalais ñoom ñoo waxtaan ak Macky Sall ci contexte boobu noonu, yaa may dégg que la ñu randal suñuy élection, def seen i manœuvre politique, ñu andi loi amnistie bii nii. Bu ñu fàtte loolu, da nga fàtte démb loon 3 février, donc mooy anniversaire bi Macky Sall di randal élection yi. Mambay ay magistrat ñu jiiñ leen fi ay corruption. Léegi tout ça ñu faire passer ko par perte et profit. Ah, Karim Wade mi doon jiiñaate, yaa may dégg sax, dama ànd ak Diomaye. Macky Sall mel ni kuy xeex candidat am Amadou Ba. Mambay léegi loolu lépp ñu bëgg ko faire passer après. Ñun ñoo bëgg xool amnistie bi ñu réviser ko, ñu xool li fi am ni c'était des actes criminels de 2021 à 2024, ñu situer les responsabilités.
Surtout ça.
Mais nañu waxante dëgg, da nga fàtte Ousmane Sonko bi mu génnee lu ma doon wax Macky Sall ndegee ko baax la. Di accuser Amadou Ba, loolu dañ koy bëgg a fàtte xanaa. Moo tax démb may la bi Abdou Mbow di wax may lii ay cinéma laa ko jàppee ba tey. Parce que man xoolal lu ma Abdou Mbow Macky Sall wax ci Ousmane Sonko cinéma laa ko jàppee, lu ma Ousmane Sonko ak keneen ñu ku bokk passé wax ci Macky Sall cinéma laa ko jàppee. Ah, di ñoom ñoo fi tëju woon complot ak peuple sénégalais, di ñoom ñoo complot peuple sénégalais. Xoolal loi amnistie bi nañ ko réviser Mambay, nañ ko réviser ba pare képp ku ñu war a dédommager nañ la dédommager, mais képp ku ñu war a daan nañ la daan. Aïssata Tall Sall nag am na défi bu mu leen def ne leen oser lever cette loi d'amnistie. De toute façon bu ñu ko lever wul ñoom ci seen contexte temps seen règne, tôt ou tard l'histoire va les rattraper. Parce que nag Sénégal gi dañ ko bokk, voilà, il faut ñu sóor loolu.
Seydi Gassama nee na bu ñu wax ndàmpaay, ndax ndàmpaay ci boppam taxu koo jóg, li leen tax a jóg moo di assister, taxawu ñi nga xam ne ñooy ay victimes wala ñu loru si. En tout cas moom noonee la ko gisee, moom jiital Amnesty banxaasam fii ci Sénégal. Ñu teew lay kàddoom.
Waa xam nga opérateur économique yi dañu am solo trop ci biir réew mi. Su dee dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañoo loru, vraiment ñu ngi leen di ñaan ñu signalé wu. Comme ça ñu poser seen doléance ci état. Ñu dinañu taxaw vraiment plaider seen cause. Parce que encore une fois ñoom ñooy créer emploi, ñoom ñooy doxal koom-koomu réew mi. Su dee dañoo loro, état war na leen gëstu. Kon ñu ngi leen ñaan vraiment que képp koo xam ne ñàkk nga sa alal, n'est-ce pas, nga mën a signaler wu au niveau du ministère de la famille et des solidarités. Boobaa ñoon dinañu def plaidoyer pour que évidemment état mu leen gis ñoom tamit.
Ngoog Seydi Gassama nee na amul xàjj ak seen, képp nga xam ne rek da nga cee bokk di nga jot sa wàll ci assistance boobee, maanaam dimbali. Bi ñu doxantoo ci mbedd bi nag, tàllal suñu micro askan wi, ñii dañoo d'accord ne lu rafet la, ñenn ñi ne kon mënees naa ñàkk. Waaye lu mu ci manti doon, nee na bu ñu demee bay dàmp nañu dàmp ñëpp ñi nga xam ne daanaka dañoo loru ci événement yooyee. Reportage bu Tidiane Diallo, El Hadji Diène.
Depuis nguur gi annoncé ndimbal yi mu fas yéene def ci famille victime des événements politiques de 2021 2024, ku nekk ak gis-gisam.
Mais tu t'es permis de brûler, de tuer et on t'indemnise. Pourquoi? Pour lan?
Indemnisation bi d'accord naa ci. Léegi soutien de famille boo koy boo bu handicapé mënul def dara ci këram, mais boo ko soutenir baax na.
Bëgguñu ñu politiser mbir mi.
Waa def ñu ay enquête ni diw mii moo taal boutique bii. Ki taal boutique bi dañ koy indemniser. Kii taal boutique am na ñaata millions perdus, tellement des millions perdus. Loolu yëpp fu ñu koy teg?
Am na ñeneen sax dañoo bëgg daal mbir mi nañu ko généraliser.
Impact mbokku jaambur di ne, mais bàyyi leen jàppale leen jàppale moom moo leen fi leen ko fi leen koy bàyyee.
Bu fekkee ni defuñu woon seen liggéey sax ñu mën a wax, mais c'est dans leur travail qu'ils ont subi des pertes. Mais nag su fekkee ni dañuy nëbb les criminels là pour nax nit ñi dañuy indemniser force de l'ordre yi, loolu yëpp du yoon.
Depuis nguur gi annoncé ndimbal bu mu fas yéene def ci famille victime yi événement bu mars 2021 ak 2024, jur na coow lu bëri ci société bi. Ñu bëri ànduñu ci, même su fekkente am na ñeneen ànd nañ ci.
Nguur gi ñi mu bëgg a dàmp, bu fekkee bëgg na ko def dëgg, faw mu jaarale ko ci yoon, encadré ko, jaarale ko ci procédure bi nga xam ne yoon moom la digle. Ay précisions yu maître Amath Thiam, juriste, président bu Justice sans frontières. Moom dafa gis ne loolee nag faw ñu teg ko ci base yu nga xam ne ni dafa jar ñuy présenter yenn dossiers yuy firndeel ne kon diw mi victime la laata ñu koy mën a boole ci liste bi. Amath Thiam ci téléphone Mamadou Fofana, ñu teew.
Yàgg na am ci état yi loolu, même États-Unis, événement 11 septembre yi amoon na fa. Ablaye Wade, vous avez vu le régime de Wade avec le bateau Joola, amoon na fi. Ablaye Wade indemniser les victimes. Bi tamit yoon aayoo ko, seulement yoon daf ne nañ créé benn cadre légal, soit ñu jël décret wala arrêté wala ñu jël dem assemblée nationale voté loi boo xam ne daf ne dañuy indemniser ay nit. De toute façon na am cadre légal. Ci cadre légal boobu nag ci la ñuy créé ce qu'on appelle benn commission d'indemnisation et de conciliation moo xam ne ñu koy tuddee. Après état bi dégagé benn fonds ne fonds bi laa bëgg a jagle ñi nga xam ne ñoo ci gaañu. Mais bu loolu amee, ñi nga xam ne ñoo ci gaañule wala ñoo ci yàqul wala ñoo ci deele, ñoom dañuy créé benn dossier déposé ko bi wane ne da ngaa gaañule wala da ngaa yàqule wala da ngaa deele. Loolu document médical moo koy attesté. Après nga ni sa kayitu état civil. Après commission bi ñooy statuer, xool bu nekkee dossier yëpp yem na, après jox li ñu war a jox. Waaye nag attention, ñi nga xamante ni dañoo jël ci xaalis bi amatuñ droit dem tribunal di demander réparation sur la base de l'article 457 alinéa 2. Duñ ko def, dañ koy tëjal. Parce que aussi, même aussi demain bu nekkee loi d'amnistie aussi remettre nañ ko à cause wala ñu modifier ko, boobaa aussi les personnes qui seraient coupables peut-être de certaines infractions yu ñu leen toppee, victime yi jël ci xaalis bi mënuñ demander waat indemnisation les personnes yoo xam ne tribunal dafay wax ne ñoom ils sont coupables.
Mamadou Fofana, ndàmpaay wala ndimbal, assistance, lu mu ci manti doon, faw ñu teg ko ci yoon ci ay base yu leer.
Mais loolu moom mooy dëgg. Kuy waxal dëgg rek te Yàlla tax, xam nga ne la yoon nangu moom mooy nit ki pour nga dàmp ko, mais dañuy il faut nga xool d'abord lan moo xew, ku ko waral, kan moo def li ni mel, ak nit ki ñu war a dàmp lan nañ koy dàmpee. Et loolu kan moo ko war a liggéey? Yoon moom moo ko war a liggéey. Ñoom kay nii ñu koy doxalee la nit ñi àndul te d'accorduñ ci, parce que mbir yi mbirum pàccoo lay gën a niroo. Amul benn tribunal, amul benn loi, amul dara luy wane ne kat ne nii kat wala yoon bu wax ne ñii dañ leen a war a dàmp. Fii kay bu ñu amee ku ñuy dàmp, yoon moom moo koy décider, waaye yoon décider wul benn yoon. Da nga fekke procès bu ñu waxee loolu? Est-ce que cellu mag mi fekk na ko? Ñun de en tout cas fekkewuñu procès wala dara loo xam te ne nii wax na ne kat ñii de dañ leen a war a dàmp ndaxte dafa am loo xam ne dafa dal seen kaw te du yoon. Mais loolu moom mooy wax ji nii ñu koy jaaralee. Et puis beneen bi moom mooy waa léegi dañuy ut ñin ñi nga xam ne identifier nañ leen, gérer leen ba pare, léegi ñeneen ñi nga xam ne ay opérateur économique nan nañ leen def bu xaalis bi jeexee léegi ñu def nan?
Ah, ku dugaloon seen xaalis mu doy waar.
Mais loolu ban xeetu liggéey la? Loolu lu dul mbirum cuune kese la, parce que mënoo jël wala def lu dul yëfu maa tey ah.
Ñoom kay def nañ répartition ba pare. Def nañ répartition ba pare.
Bien sûr. Léegi ñeneen ñi léegi nan nañ leen def?
Mais opérateur yi ñoo xamul.
Au moment où tu perds 316 milliards, yow yaa ngi jël 5 milliards ne da nga koy joxe. Ay opérateur économique taxaw, waa aftu ñu ngi nii, nee nañ ñoom gisuñu ci seen bopp, woowu ñu leen, xamuñu fuñ kii. Seydi Gassama ne waaw ñooñu nañ signalé wu. Au moment où ministre ba ma ngay joxe 10 millions. Mais léegi c'est quoi cette cacophonie là? Personne ne comprend. Li waroon moom mooy identifier ñëpp d'abord, dem vers un procès, Ñu situer les responsabilités. Après nag, bu ñuy dédommager, ñu doog a dédommager. Loolu kay, loolu moom mooy yor. Mais xëy rek yor sa xaalis, yor xaalisu réew mi, parce que yéenay gérer xaalisu réew mi rek, gàddu jox benn maire mu téye ko moom it, ne dem ku nekk mu jox la, ne la am, état bi moo la jox li, comme si état bi ci boppam moo nekkoon auteur li xew li, comme si état ci boppam moom moo def li ni mel. Waa loolu fan la am? Léegi nag loolu la nit ñi di dénoncer, et tu as vu même le reportage dëggal na ko. Ñu bëri d'accord ñu ci ñi nga xam ne moom nañuy doxalee, jël alal réew mi di ko pasar pasare, jox ko ay nit wéy, parce que yow yaa doon toj ak yow yaa doon xeex, lii mooy sa wàll ci li nga xam ne moom mooy wàllum xeex gi ngeen fi nekkee woon. Kenn mësul gis lool ci àdduna.
Jaajëf Mamadou Fofana, rendez-vous bi kon ci kanam tuuti lay doon.
Incha Allah.
Tës ñu waxtaanee tolluwaay réew mi. Thierno, ba suba.
Maa ngi laaj rek rapport Cour des comptes bi. Ba tey waxoo ma ci dara.
Thierno, man de sama la waxee rapport bi moom kañ lay génne, xalaat nañ ma woo.
Waaw, baax na.
Dama kaay kañ nga ko ndax yaa signé woon. Kon léegi rapport bi kañ lañ ciy xam dara ñun?
Waaw, ñu ngi xaar. Cell mag nag du ay nelawam de.
Ah ah, déet, du ko mas a doon.
Ñu ngi ne cell.